وظالمين من كفاني الصدمات. سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي، لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci turu Allajnata Saqaafiya bi nga xam ne mooy kuréel gi Sëriñ Sidi Mbakke moom Sëriñ Abdul Ahad Mbakke tànn ngir ñuy saytu ak a toppatoo mboolem lu aju ci liggéeyub Sëriñ Abdul Ahad ci wàllu xam-xam ak waxtaan ak ya ci aju yëpp, ñuy saytu itam mboolem lu war a jëm ci màggal gi ci lu ñuy jariñoo ci wàllu ruux ak xam-xam. Kuréel googu nag ci ndigalul Sëriñ Sidi ñoo ñëwati ngir waajal màggal gi, berndeel yiñ leen daan berndeel ci wàllu ruux ak xam-xam. Kuréel gi ànd ak yéen fas yéene leen indil tomb yooyu mu daan ànd ak yéen ci ay témoignage, ay fàttali yu jëm ci Sëriñ Abdul Ahad Mbakke ngir ñu nafar ko, fàttali ko ay jikkoom ak xam-xamam ak i jaar-jaaram. Nu ànd ak Sëriñ Abdul Ahad Bousso Mokhtar ak Sëriñ Abdul Ahad Bousso Thierno ak bokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, niki Sëriñ Abdul Ahad Jaxate mi jiite kuréel gi ak Sëriñ Abdul Ahad Bousso Maam Asta ak bokk yi ñu ko àndal yépp. Nu ñëw nag tey fii ci kër Sëriñ Mouhamadul Mamoun Mbakke moom Cheikh Mamadul Fadil, di kenn ci Sëriñ Abdul Ahad, waaye itam di xarit ci Sëriñ Sidi, di borom xam-xam macha allah. Nu bëgg mu dikkal nu ci diggante Sëriñ Abdul Ahad, lan la ñuy indil ci moom ci ay jaar-jaaram, ci ay jëfam, ci ay jikkoom, ci ay melom ak digganteem ak moom, waaye itam diggante Sëriñ Abdul Ahad ak alquran. Nu fas ko yéene dalal ànd ak moom incha allah teewlu waxtaan wi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa xabibina wa shafiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim taslima. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziyaare mbokk yu tedd yi fi teew yépp, di teg ziyaare bi ak nuyoo bi nag ci borom jotaay bi ak borom màggal gi, kilifa màggal gi mu di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ndax mooy kilifa yoon bépp, mooy Serigne Touba. Ñu ñaanal ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko ci sago te nu fekke ko te ànd ko ak moom ci barke borom Touba. Danañ ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp, di ko ñaanal Serigne Sidi Mouhamed, Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad mi kilifa kër Serigne Abdoul Ahad, di xalifa Serigne Abdoul Ahad ak njabootu Cheikh Abdoul Ahad gépp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Te buñ tuddee Serigne Sidi tudd soxna May Lahad rek, ñu yóbbaale ci des ñëpp. Suñuy bokk lañu, suñuy wëlër lañu, suñuy mag ak suñuy rakk fa nekk ak suñuy xarit. Ñu leen ziyaare ñëpp, di ziyaare Serigne Abdoul Ahad yu tedd yi fi ñëw, di leen gërëm ci liggéey bi ñu boole, ndax itam Cheikh Abdoul Ahad ku koy liggéeyal, ku la ca boole bëgg na laa dimbale, ndax moom dundam nga lépp ab liggéeyal Serigne Touba la woon, dundam nga lépp alquran la woon, dundam nga lépp ak murid la woon, dundam nga lépp lu baax la woon. Kon ñu leen di sant ci loolu bu baax a baax, ñaan ñu tabbi ci ak bismillahi rahmaani rahim te jeexale ko, daanale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin, ndax léppam di doon yiw tabarakallah. Mooy wax nag wax ci moom nag yomb na, jafe na. Yomb na ndax loo wax ci lu baax rek la ci des ko ëpp. Mi ngi mel ne rek nga fekk géej nga tànk ci kook, la ci des kenn xamul toll par rapport ak li nga ci jël. Moo tax wax ci moom yomb ci wet googu. Loo wax ci lu baax, loo xalaat ci lu baax, ci ak jub ak baax, bëgg lu baax, dimbalante, bëgg lislaam, am dignité, xam boppam ci lu baax, loo wax ci lu baax rek ma nga ci moom. Waaye jafe gi tam mooy loo wax ci lu baax la ci des ko ëpp. Moom bu ko defee muy lu jafe te yomb en même temps. Kon bu ko defee xanaa dañ ci barkeeloo benn benn kàddu rek yoo xam ne kàddu yu barkeelu ak kàddu yu feeñal yéene, waaye li ngeen may li may wax yéen a ma gën a xam sax, xanaa da ngeen a baax rek, waaye moo tax ngeen sagale ñu kàddu gi, waaye li ma ciy wax lépp yéen a ma gën a xam. Muy koo xam ne ngeen ko xamee dundam nga xañ na gudd na gàtt na, ndax boo ngeen xoolee 75 ans la dund. 1914 li fi ñëw Njaareem, jóge fi 1989 ci Touba Belel. Donc mu tolloog Sëñ Touba dundi 75 ans. Wa umri ilal jinaani aydu, ndax daanaka 75 jëm 76 ans la fi dund. Waaye dund gu fees nag macha allah, fees ci liggéey, fees ci fulla, fees ci ak njub, fees ci yaraate, fees ci jàngale. Ñu mën a wax ci moom ci côté yu baree bari, ci digganteem ak njaboot gi, Digganteem ak mbokki jullit yi, digganteem ak njabootu boppam, digganteem ak dëkk bi, digganteem ak islam bi, digganteem ak alxuraan, nga xam ne mooy thème centralu màggal gi. Lu ci dem ñu mën caa wax lu baree baree bare. Li ko gënoon a ñor mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te naka jekk noonu la mos a mel. Ak it Yàlla may ko xàmmee ak ràññee àdduna koo xam ne damay wax ne Cheikh Abdou Lahad homme d'état la. Ci bu ñu ko mënee waxee noonu ci waxee ngir leeral kàddu. Homme d'état mooy ku gérer mbooloo moo xam ne nga xam ne nga leen teer, da nga leen di saytoo, xam fa nga leen jëlee, xam fa nga leen jëmee, te di ko def ci lu leer. Nekk un grand communicateur, ngeen baal ma ci waxee bi, maanaam mu baliix la, wax kàddoom, macha Allah, ñëpp xam nañ ko. Bu mosaan wax, bu mosaan tàmbali rajo bi ne Cheikh Abdou Lahad wax rek, bu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi, ba ñëpp daan tekk. Moom murit ak ku dul murit ak ñëpp daan tekk déglu muy wax, ndax wax ji day am solo, am maanaa, di dëgg goo xam ñëpp cee mën a jëriñoo. Mu koy def façon boo xam tam bu yéeme la. Damay wax ne Sëñ Abdou Lahad ni mu maîtriser technique de communication dafa yéeme. Bu ngeen xoolee discours yi ba léegi rek, discours bu ci nekk rek ni mu koy taxawalee, waxuma la contenu bi la may wax ci biir, waaye forme ba rek, day def introduction, def développement, def koy partie, def conclusion. Nga xam ne discours yi gën a moderne ci àdduna noonu lay mel. Dama mos a am benn xarit ndeysaan ci Maroc, muy def ay thèse sur le discours du roi Hassan II. Ma ne ko, ah, am nañ koo xam ne boo ko xamoon de doo def thèse ci Hassan II. Waaw, ndax kenn ne muy waxee, boo ko déggoon da nga xam ne Hassan II jàmbaar la lool, waaye bokkuñu sax, bokkuñu. Waaw, Yàlla mayoon ko itam li ëpp ci discours am, néew na nga gis Cheikh Abdou Lahad di waxtaan yor ki wax yor kayit. Waaw, bëriwul, xam bu fekkee am na bëriwul. Bëriwul. Te biir wax jooju na mu koy agencé, waxuma dara, waaye ak aay yi ni mu koy defee, loolu dafa yéeme yéeme goo xam ne loolu doyoon na waxtaan. Waaw, aay alxuraan ji ni mu koy defee ak ab yit bay yit sëñ bi ak xadis yi ni mu koy waxee dafa yéeme. Day mel ne buy wax aay du ko xalaat, day mel ne aaya bay jékki-jékki ñëw rek ne ko wax, wax ma, wax ma. Ndax mën nga mokkal alxuraan sax bëgg def istishaar ci alxuraan, waaye da ngay taxaw xalaat. Waaw, alxuraan nag ni mu jafee, rungi yeeg ni mu bare, waaye moom du hésité. Waaw, lu mu ci bëgg a indi rek da ko daal indi ci saasa dama ko indi. Ñu ci nettali xista bu gàtt ba damaa jàll ci benn point. Ñu dafa am benn ayit, waxuma Tabaski loo correct, am ku jël si julli gi. Ndeke magnétophone bi mu ko jël si am na lu ci xaw ayib. Mu enregistré ko booy bëgg a dem nag di ko tàggu si pour mu dem, xam boobu direct yi ñu def xamagul. Dañ koy enregistré yóbbu ko Dakar, def montage, doon ko jàllale. Bi mu demee bay bëgg gont nag, mu seetlu ne ndeke lim jël ci penc ma daf jàpp kii bu baaxut. Mu xaw a jaaxle nag, na ko wax sëñ bi. Sëñ Modou Mamoun, suñ mag ñu baax ji, xam nga moo ko nettali. Mu ne bu ma ko waxee, mu ne ko, ah, loolu kay bu xaar mu wax ko sëñ bi. Mu dem wax ko sëñ, mu ne ko ndax lam ko doon jëlee ngi fi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fekk ne am na ko jëloon ci beneen magnétophone bu baax. Mu ne ko ndax lam ko doon jëlee ngi fi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko na ko indi te ñëwaat. Nee na mu indi ko, nam ko waxee woon ci penc ma la ko waxaawaat ci néegam. Te la ci suba la woon, lii ci ngoon gi. Nee na bi ñu comparé ñaari wax yi, dafa mel ni ko da ko transmettre, da ko copier rek, sotti ko ci benn cassette bi. Nga xam loolu ak may la. Waaw, kilifa gu baax ne daan wax ne sëñ Abdou Lahad de, ni muy def alxuraan, liñ ko sol la. Waaye ba ñu nekk ci daara ji nangam ak nangam, loolu rek doo ci sañ a àgg moom. Liñ ko sol la, waaye ba ñu nekk ci daara ji nangam ak nangam, xam ne ni mu defoon alxuraan ñëpp la yéem. Moom ñi murit ak ñu dul murit ak képp ko xam, xam nga alxuraan, xam jafe ak alxuraan, ni mu ko daan defee dafa yéeme. Waaw, muy personnalité boo xam ne itam nag, damay wax ne dafa dem ba créer li ñuy wax lugam ci yoon wi, lug moom mooy baylaat. Ba baylaat moom ku ko sol nga xam ne murit la. Suñ yi ñu sol yëpp rafet na kaar, waaye ku ne mën na ko sol. Da ngay gis chrétien sax dañuy sol grand boubou yu rafet, dul seen mbaxana, wengal seen mbaxana comme maag Mahfouz ni ñuy def, nangam def yëpp. Waaye baylaat moom murit rek koy sol. Waaw, baylaat moom ko sol la nga xam ne murit la. Loolu damay wax ne mën na ci am brevet d'invention. Xam ne couturier yu mag yi ñuy def di inventé dara, ñu leen ci enregistré ko, muy dem ci sa tur, baylaat bi mën na ko def. Ndax day yëre yu cosaane yoo xam ne ku ko sol la ñu xam ne murit nga. Te bi nekkul Sëriñ Tuubaa daaw ko sol. Nekk na Sëriñ Tuubaa ab diir solu ko, dafa jékki-jékki dañoo xëy rek gis mu koy sol. Te moo ko inventé, taille beeg ni mel ak poche yeeg baat beeg yëf yi, nga xam ne adapté climat bi, xewal bazin yi nga xam ne gannaaw Yàlla bazin moom war nañ ko jox droit d'auteur ñoom itam. Ndax ni ma ko xewale ci jëm Sëriñ Abdou Lahad mi nu bu njëkk. Man nga xam bu njëkk ay kii lañ daan sol, ay popeline nag, ay percal ak moo ci ëppoon. Ba bu ñu dee sol bazin, grand bu lay doon, waaye la ko njiit lay lu ko doon. Waaye moom ni mu ko xewale moom far ba ci kol ga sax mu def ko bazin far. Waaw, ba noppi indi coupe bi, maanaam ñaw bi, muy yéeme. Di culture murit boo xam ne foo ko soo ñu xam ne murit la. Waaw, indi personnalité murit boo xam ne am na jamono naa diggante yoo xam ne nekk fa murit de daan xaw a doy waar. Waaye ci nekkam la nit ñi ñemee nag, ñeme ñeme goo xam ne ku nekk murit da nga ko ñeme fësal. Ndax boobu ni mu ko fësale ak ni mu ciy doxe ak ni mu koy wanee. Waaw, muy loo xam ne lu yéeme la. Boobu côté képp boo ci yemoon moom itam doy na ndam. Nga xool yoon yi ni mu ko delloosee, Sëñ Fallu Mbàkke daana wax ne moom dafa lewet, mun ñi dañ ko miin ba maam la. Waaye bàyyi dina ñëw yar leen. Fi ne boo seetloo àdduna sépp bàyyi laat la ñuy wax. Doo dégg kenn ku ne maam laat, ñu seen maam sax duñu ko wax maam. Waaw, loola la magam ju baax ji ne woon, man maam laa, miin ngeen ba noppi, waaye bàyyi dina ñëw yar leen.
Waaye defe naa bi ñëwee ñëpp xam ne yar nañ. Waaw, ndax raxas bu mu def ci yoon yi, def ko ci dëkk bi moom kéemaan la, xam ngeen ko bu baax li ma bëgg a wax. Dëkk bi am na jamono doyoon na waar lool, yu bari bari xewoon na fi, daan na fi xew. Waaye moom bi mu ñëwee ni mu ko delloosee, nga xam ni fi ñu toll Touba am na certificat boo xam ne ci àdduna mooy bu ñu ko mën a wax zone non fumeur bi gën a rëy ci àdduna si mooy Touba. Àdduna si dem di dem ba da nga xool na mu jiitu woon àdduna, jëlee naa sax charia bi ko jiitu woon, nga xam ñëpp xam nañ ne xañ na pon la ñuy wax, waaye sàngara ak yooyu moom kenn wérante wu ne dafa araam. Yooyu moom wax nañ ci ba tey, bind nañ ci ba tey, def nañ ci, waaye cigarette rek ak pon ni mu ko aayee ci dëkk bi, nga xam ne léegi àdduna si dafa dem ba baar yi sax dañ ci ay tux far. Baar yi xam dama jëlee oto yeeg saxaar yeeg barab kii, mais baar yi sax dañuy aaye ko ci tux. Xam nga loolu lu yéeme la. Moom ni mu leen anticiper, ni mu leen jiitoo, dëkk bépp mu aaye ko fi. Nga xam dañoo dox bu ñu doon xool zone non fumeur bu gën a rëy ci àdduna si mooy Touba, dëkk boo xam amul cigarette wala koo fi def da ngay nëbbutu. Kon bu ko defee loolu di ndam loo xam ne liggéey nag Sëñ Tuubaa liggéey bu rëy rëy rëy, liggéeyal ko ci taalib yi, liggéeyal ko ci njaboot gi, liggéeyal ko ci dëkk bi. Dëkk bi nag moom day wax ne foo gestu gis lu Sëñ Abdou Lahad def. Su fekkee lu def lu ne mën a day wax tey, foo romb da ngay dégg daan la maa ngi nii, maa ngi, maa ngi, maa ngi, maa ngi. Waaw, ci jumaa ji, ci dëkk bi, ci daara kaamil, ci université bi, kër Sëñ Tuubaa gi, lotissement dëkk bi, forage yi, lamp yi, mu armeel yi ak armeel yi bees yi mu defarlu. Loolu lépp rek lu ci nekk rek réalisation la yoo xam ne yéeme na. Ci réalisation yooyu dinaa ci wax xista bu doy waar, léeg-léeg ma koy faral di nettali, ndax njàmbaar gam ci def ak doylu ga ak fitu ak xam Sëñ Tuubaa ga. Dafa am benn mbokk nekkoon ko Abdoulaye Doucouré, dafa nekkoon mudir maktabil iqlimi rabita alami islami ci Dakar, mooy Ligue islamique mondiale la nekkoon directeur bi Dakar. Moom dafa jaxasoo woon ak benn ambassadeur bu Arabie Saoudite bu nekkoon Dakar, ku ñuy wax Abdourahmane Al Toubeich, ñu fàttali ndeysaan. Nee na bi fi Sëñ Abdou Lahad nekk ci projet yooyu, maanaam bi muy jokkale jumaa ji, tabax daara kaamil, defar waa Hizbut Tarqiyyah, di defar Aynu Rahmati, mu defar kër Sëñ Tuubaa gi, defar université bi. Ambassadeur boobu fi nekkoon Dakar, mën nañu ko tudd léegi ndax faatu na, Yàlla ko Yàlla yërëm, def na Dakar 17 at, musta ñëw Touba. Di ko dégg rek Touba, Touba, Touba ba mu yàgg. Ndax li may wax Abdou Wahab Doucouré moom moo ko nettali. Abdou Wahab dafa àndoon ak moom bi muy ñëw. Abdou Wahab Doucouré waa Mali la, waaye dafa nekkoon directeur bureau Ligue islamique mondiale bu Dakar, jaxasoo ak ambassadeur boobu Arabie Saoudite boobu Dakar. Fu mu mësaan jëm ci réew mi ñooy ànd. Nee na benn bis moo ko defee dama bëggoon dem Touba ndax ñoom ay suufee, ndax su ma demee danañ mën a nga recevoir. Mu ne ko waaw, ñoom ñëpp lañu fi nekkal, dañuy woote rek wut rendez-vous. Ñu daal di woote, sëñ bi leen saa bu ngeen bëggee mën ngeen ñëw. Mu ñu ñëw, moom mu ànd ak ambassadeur ak ñeneen ñu ñëw, am ñu leen sëñ bi booleel ci mbokk yi. Bokk na ci sëñ Modou Mamoun Niang ak sëñ Moustapha, sëñ Saliou ak sëñ Saliou ambassadeur. Ñu ànd dem xool projet yi ma lay wax, xool yokk bi ci jumaa ji, xool daare kaamil, xool kër sëñ Touba gi, xool université bi. Bi ñu toogee ba noppi, ba ca ngoon nga ba ñuy tënk nag, sëñ bi ne mu laaj ambassadeur bi noo gisee dëkk bi nag. Nee na ambassadeur bi ne ko damaa am ñaari yëg-yëg, yëg-yëgu mbett ak yëg-yëgu kersa. Loolu mooy lan? Mu ne ko yëg-yëgu mbetteel bi mooy am na 17 at Dakar mosuma ñëw Touba, ndax xam nga yooyu ñu nekkoon rek. Ma daan dégg Touba nag, di gis image yi, di gis jumaa ji, di gis photo yi, mais yaakaaru moo ne agsi na fi. Mu ñëw gis jumaa ji ni mu toll, nga xam ne bi ma ko ne jàkk Madina Munawwara la ma fàttali. Léegi li ma ci gën a yéem, mu ne ko jumaa ji nekkee àggoon na depuis 63 ba sa mag Mouhamadou Fadil jiite woon ko daan ko julli, booba léegi ñu ko julli ajuma. Yéemoo ci loolu nga koy yokk. Gis naa projet yokk bi. Mu ne ko yéemoo ci loolu yaa ngi def daara kaamil, bibliothèque bi. Yéemoo ci loolu yaa ngi def kër Sëñ Touba. Yéemoo ci loolu yaa ngi def université. Mu ne ko loolu mooy mbett mi ak si gigantisme bi mu àndal, maanaam rëyaay bi mu rëy, te mosuñu ko wax, mosoo ci sàkku ndimbal. Mu ne ko loolu mooy mbetteel mi ba mooy yëf yi fi mu toll. Mais mu ne ko kersa gi mooy li ñu Yàlla may alal ci Arabie Saoudite, suñu benn dërëm mës a dugg Touba. Loolu mooy kersa gi. Mu ne ko yaa ko waxal sa bopp de. Mu ne ko waaye nag dama bëgg, dama la am lu may ñaan. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko dama bëggoon erreur boobu ñu def nga dimbale ma ñu soppi ko, ma ñu dabaatal ko. Ndax kooku moom ambassadeur boobu itam ba tey ambassadeur la, yàggoon Dakar, waaye dafa bokk ci daanaka famille royale ba. Am na ci rakki roi Fahd mi fi nekkoon ku ñuy wax Amir Majid, moom ñoo bokk benn ndey. Nga xam ñooy Al Tubaysh ak Al Saoud ak Al Cheikh, ñooñu bokk na ci ñu coalisé woon xeex Arabie Saoudite ba créé état ba. Ñoom Al Tubaysh dañu fa am doole lool. Nga xam ne am na koo xam ne doomu Abdoul Aziz la, moom ambassadeur boobu ñoo bokk benn ndey. Léegi ambassadeur bi nag moo doon wax sëñ Blaat li may wax nii, ne ko daal ñaari sentiment yi mooy mbetteel ak kersa. Mbetteel mi mooy rëyaayu li ngeen def, daanaa ko dégg waaye mosuma foog ni lay daanaa gis image yi, waaye xaw yaakaar moo ni fi agsi na fi. Ñaareel ba mooy kersa gi mooy mosuñu fa def benn dërëm. Mu ne ko yaa ko waxal sa bopp de. Mu ne ko léegi nag li ma lay ñaan mooy dama bëggoon, mu ne ko roi Fahd dafa maa wax ne lu ñuy def Sénégal ci islam rek boo ma ko waxee ma financé ko. Jamono yooyu ñu ngi waajal OCI bu njëkk ba, xam ngeen OCI bu njëkk ba Saoudi ko financé. Fii ñuy wax King Fahd Palace, ambassadeur bi mu lay wax moo ko dox. Nga xam ne dañu roi Fahd moo ko financé, moo tax ñu tuddee ko. D'ailleurs dañ caa dugal ay yëf sax, ndax ba leen ko waxee ñu ne ko amuñu fu ñu tàllal ay gan, Da leen a joxe projet bu ngeen ma jox ak suuf rek ma tabaxal leen ko. Gaa yi dem jox projet bu rëy lool. Bu ñëwee bi ñuy tabax ñu gëfin ko. Xam naa ba mu toll ne mais la Roi Fahd financé woon ëpp na lii. Léegi nag mu ne Sëñ Abdou Lahad nag dama bëgg léegi ni may dabaatee loolu nga jox ma sa projet yi. Muy li ngay yokk ci jumaa ji ak daara kaamil ji ak kër Sëñ Tuubaa gi ak université bi ak Aynu Rahmati yëpp, ma jox ko Fahd, wóoram dana ko financé ba ma jox la sa caabi. Ñu ngi dabaataleel ko loola. Waaye Sëñ Abdou Lahad ci fulla ja ak personnalité ba mu ne ko man liggéey Sëñ Tuubaa dama ko jox kenn. Dama ciy nekk lu ma am def ci, li ma jox def ci ba mu àgg, waaye dama ko jox kenn. Nga xool boobu personnalité kalaasu sëñ Modou Mahfouz yi ak sëñ Modou Lo nga bu ko waxoon loolu dañuy dem waxuma plan yi ñu defoon waaye dañ koy multiplier par 10. Te boobu Fatou lu mu ko wax rek mu def ko. Xam nga Arabie Saoudite Yàlla may na leen. Te Fatou xol bi dafa rëyoon. Te dafa bëggul Sénégal, mosu fee ñëw dafa bëggul Sénégal. Waaw, ambassadeur boobu nee na ma bi ñuy préparé aussi bi daf ko ne suñ doon séddoo gi yéen suñu reer sax danañ ko séddoo ngeen def aussi bi. Waaw, pour nga xam fi mu ko àggoon. Kooku nag xam nga kooku fi teewal bu ne jox ma sa projet yi yëpp man liggéeyal la ko ba jox la caabi, nga naan ko xalaat liggéey su ma ko joxe. Loolu ci laa ko mos a déggee. Moom laa ko mos a déggee. Ak doylu ak xam Sëñ Tuubaa. Mu ne ko man liggéey Sëñ Tuubaa du ma jox kenn. Dama ciy nekk lu ma am def ci li ma jox ma def ci àgg jàmm. Waaw, nga xam kooku beneen mbir la. Mais beneen mbir la. Mu jaar ci yu mel noonu nag yu baree baree bari nag ci ay kilifa yoo xam ne jaar naa ñoom foofu defal leen loo xam ne teraanga ja bari woon lool. Nga xam daal wax ne teraanga bu ñu duut yàq day mel ni day mel day des na. Nga xam teraanga yi ñam sax bu lu ko daan defal day wax nañ tàmbale ci raxasu mi. Maa ngi fàttaliku benn bis ma dem fa am kilifa yi ma àndal, dafa ñett nit la woon, mu am ku mu woo, mën nañ ko tudd sax ci mag ñi nekkoon ku ñu wax Matar Fall, ñu bari ci xam nañ ko xam. Mu ne ko Matar indil ndox foofu. Mu dem indi keesu boisson, maa ngi fàttaliku gazelle. Ñun ñett lañu woon, sëñ bi ak ñaar ñi ma àndal wala ñett ñu ma àndal. Mu ñëw mu ne ko ubbi ko. Mu ubbi ñetti butéel, ubbi jox kee, jox kee, jox kee, daal taxaw. Mu ne ko dama ne ko ubbi ko. Mu ne bëgg na mu ubbi kees gépp far rek. Te ñu ñett ñi fi nekk ñëpp xoolal ñeent ku ne jox na la butéel. Bu def nag ne tekk nag, xam nga yarub murid rek ne tekk ak caabi clé yi bi ñu biir butéel yi ne tekk. Mu ne ko dama ne ko ubbi ko. Waaw, mu daal mu continuer. Nga xam ne teraanga ji ci jublu. Waaw, mooy li wax ne teraanga bu niruwul yàq rek des na. Waaw, de mooy li wax ne da ngeen ñi dañuy def ne dama yàq, nit day ñëw kenn wala ñaar mu topp leen teraanga dañ leen defal ñetti xar wala ñeenti xar. Mais xam naa ne ñetti nit mënuñoo lekk menn xar sax. Waaye teraanga ji laa ko duggee. Day ne ba ni Sëñ Tuubaa toll. Waaw, loolu da ko def ay yoon ba gis nga suñu mbokk yi fi laa ñëw sax ci bari ñoo tàmmoon bu ñëwee Tuubaa bu ñuy dem seen oto yi dañ koy remplir ba mu fees. Ndax boo ñëwee lam lay tegal doo xam ne koy def, buy dem nañ ko dugal ci oto ba. Loolu def na ko ba tey ba tey. Waaw, def na ko ba tey. Yàlla mayoon ko nag xel moo xam ne tam damay wax ne kéemaan la. Zakaa'u aqli saara misla wax yi am na fu ko sëñ bi waxee, loolu sëñ bi rafetal na ko. Waaw, li mu xam kaar ak li mu am ci fàttaliku ak li mu xam ci xam nit moom dégg ni sax dañuy nettee daana wax ne su ma nit di wax ci biir nopp nangam loo xam ne am du dëgg, day mel ne keneen damay wax ci benn nopp li muy wax de amut. Waaw, nga xam ne xam nit ñi xam goo xam ne te loolu expérience bi la, dafa bari fu mu jaar, xam àdduna, xam diine, xam sëriñ bi, bëgg sëriñ bi, fonk sëriñ bi. Waaw, kon bu ko defee ñu mën a wax ci fasciné réew mi nag, maanaam réew mi ñu ngi ci fasciné, du caageenu murid yi rek, du caageenu njaboot gi, du caageenu dëkk bi, waaye réew mi la fasciné. Dafa am benn mbokk irakien boo xam ne fi mu njëkk gis photo Sëñ Abdou Lahad, kooku sax mos a fa ñëw gannaaw bi suñu taal, waaye li ma bëgg wax ci li mu fasciné nit ñi rek jëmm ji, nee na dafa nekkoon coopérant fi ñuy wax Bangui, Centrafrique. Nee na ambassadeur bu fa nekkoon, ambassadeur sax taalib bu murid, waaye mu tam Sëñ Abdou Lahad daf ko fasciné, mu def photo Sëñ Abdou Lahad ci saalam. Coopérant boobu professeur la ci université Bagdad, en même temps di imam ci jumaay Cheikh Abdul Xaadir Jilani. Nee na bi ñëwee mu gis ko, nee na muy xool photo bi ne ko kii ku mu doon, kii di nitu Yàlla kan la? Nee na mu commencé expliqué kii doomu Cheikh Ahmadou Bamba la, mooy Cheikh Abdoul Ahad nangam nangam, mu ne kii di xuma kan la, waaye nit ku baax la. Waaw, nga xam ne noonu la Yàlla dogale ba kooku mujj na dem ba ñëw Sénégal sax, ba ñëw Touba Sëñ Saliou. Waaw, waaye nga xam ne ko personnalité bi rek, photo bi rek ba day message. Waaw, bu waxul dara sax photo bi day message. Waaw, bu ko defee te it boo xoolee par rapport ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Sëñ Fallou ju ko jiitu, ni mu sore ñoom ci âge, nga xam ne ci zahir am nañ ay tout tànk, ay wala ma wax ay leer yu ko mag, yoo xam ne ci zahir ñoo ko mag, soxna Mbène, Sëñ Abdou Karim ak Sëñ Cheikh Fatma nangam nangam, kon day mel ne ñoo ko njëkk a feeñ, moo leen mag sax waaye ñoo ko njëkk a feeñ. Ci la Aboubacar waxoon rek ne Muhammad akbar akbar minni walakin wulidtu qablahu. Moom moo leen mag waaye ñoo ko njëkk a feeñ. Ku mel ne Sëñ Cheikh Mbacke, ku mel ne Sëñ Mbacke Madina, ñooñu Sëñ Abdou Karim, soxna Mbène Fall, ñooñu ci zahir ñoo ko njëkk, moo leen mag waaye ñoo ko njëkk a feeñ. Waaye teew da nga xool bi mu remplacé Sëñ Fallou, waaw, ni mu fi peese jamono rek ak jamono yooyu ak Sëñ Fallou li fi woon def dañ ne boobu bu fi jógee nangam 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 nangam.
Waaye gis ngeen mujj gi diggante bu gàtt rek mu àgg foo xam ne mu kéemaan la. Nga xam ne kon ku ñu waajal bu yàgg la. Ku ñu waajal bu yàgg la, mu daan ko doxee. Ñu wax ne dafa am wax bu sew te xóot bu mos a wax ci Sëñ Fallu. Wax na ci lu bari bari, jaxasoo naag moom lool. Dañ ne Sëñ Fallu ñëpp xam nañu lu mu ñaan Yàlla def ko. Mu ne waaye cat da ci dal Sénégal. Mu ne cat la mooy bu ñu yëgoon dañ koy wax mu ñaan xaalis xew yi te aajo yi faju. Xaalis xew yi te aajo yi faju. Xam nga fër-fër ji kërën-kërën ji yëpp xaalis ko waral. Bu xaalis xew woon mooy aajo yi faju, kon àdduna daal nekk noflaay kese rek ba dem àjjana.
Kenn du jàmm xaalis.
Waaw, waaw, fi ne cool lépp xaalis ko waral. Ba ci musum yu baax yi sax léegi baax baax, léegi xam nañ xaalis léegi. Léegi xam nañ xaalis. Bu ko defee rek muy ku, waaw, ku doy waar koo xam ne dañuy wax ne fulla ji ak positif yi dafa dem ba wàll ko sax turandoo yi. Dañ ci nettali anecdote bu saf xorom. Xam nga bi ma nekk Touba Belel, da léeg-léeg yor-yor bi day génn ci penc ma, toog ci garab bi, te moom day toog ci suuf. Garab day toog bu nekk du laal dara, toog ci suuf, léegi mu suul sax ci suuf. Bu toogee ci garab bu ñu wër ko ba bari bari mu jógaat dem ci geneen garab. Ñu ne am benn bis nag mu def ko, toog ci garab di waxtaan ak ñi bu yàgg mu xaw a xam, mu jóg dem ci geneen garab. Benn xale di ñëw jóge ci genn kër ni la di ñëw. Jub si ko, mu ne ko bul agsi de. Mu ne ko man jëm si mu ci yow, sama kër baay dafa nekk fee may jàll. Mu ne ko waaw, noo tudd? Mu ne ko Abdou Lahad. Mu ne ko waaw kay. Ñu fi nga xam ne Abdou Lahad koy am. Ne ko bul agsi, nee na ngeen toog fa, toogal na mas. Mu ne ko man jëm si mu ci yow, dama jóge sama kër baay ñu yónni ma fii, ma lay romb, waaye jëm si mu ci yow. Mu ne ko waaw, noo tudd? Mu ne ko Abdou Lahad. Mu ne ko waaw kay. Waaw kay. Waaw, Abdou Lahad am ji fulla. Donc nga xam ne fulla jooju dafa dem ba wàll ko turandoo yi sax. Waaw, wàll ko turandoo yi, te li ñuy wax ko tur ñu mu nuru ko juróom-ñaari jikko. Loola wér na, te defe naa ne turu Abdul Ahad bokk na ci ñi ko tudd Sénégal. Waaw, lu ko jiitu ci Sénégal moom, xëy na dañu ko daan déglu Abdul Ahad nangam nangam ci di ko histoire yeeg yooyu, ku tudd dëgg moom, defe naa ci moom lañu ko njëkk a gisee. Waaw, moo ko njëkk ci Sénégal. Te it li ko Yàlla def ci turandoo ci Sénégal bari na lool. Ñu ko fi ëpp turandoo bariwul. Am na sax ñoo xam ne duñuy taalibe murit te tudde nañ ko ay turandoo. Bu ko defee muy koo xam ne nag man Yàlla dafa dogal ma xawoon ko miin te bu yàgg ci Daaru Salaam. Xam nga sëñ Modou Mamoun mi muy tuddee ma yaroo fa, da doon xaritam. Xam nga sax ay leeram am na ci ko tudd Mouhamadou Mamoun. Am na tudd Mouhamadou Mamoun. Léegi mu daan fa ñëw nag, xam nga ni mu yàggee am yërmande rek, ni mu amee ñeewante ak yooyu rek, nga xam ne gaa yi ma nekkoon ci daara gi sax bu ñu ko séenee dañu am sëñ bi Mamoun sa baay ñëw na. Nga xam ne am fi mu daan dal, oto bi dafa am fu ma gaare foo xam bu jógee daara jëm sëñ Modou Mamoun dañ koy romb. Bu gaa yi seen oto bi rek daal di moom sa ñëw, ndax moo fay dem ànd ak ñoom, bool yi ñuy jox ak xaalis bi ñuy jox, dañu bëgg leen ci yéen. Saa mu ñëwee ko Modou Mamoun ñëw, Modou Mamoun añ nga? Mu ne ko waaw, mu dama seet bool bee. Wala Modou Mamoun reer nga? Dama seet bool bee. Waaw, nga xam ne te loolu bu yàgg la, année 60 yi la, 62, 63, 64 jëm noonu. Wallaay. Gannaaw ba mu am benn mbokk boo xam ne ñaari anecdote pour nga xam ne du fàtte. Sama waajur jigéen mu nekkee fii ne dafa am benn bis mu ànd ak sëñ Omar Bousso, suñu mbokk mu nekkoon fii, ak soxna Absatou Bousso waajuram, ñu dem siyaare ji ko. Xam naa nag sëñ Omar def na ne sëñ du ko xàmmee. Mu koy nuyoo nangam nangam, kii diw la, kii diw la, kii soxna doom soxna Jeng nangam nangam, mu ne kii kooku xam naa ko bu yàgg ci kër sëñ Fallu. Ana dañu ngaa dégg Mourou Mamouna? Nga xam ne maa ngi yor fii ay lettres yu mu daan bind ndeysaan. Nga xam ne maa ngi bu ñëwee vacances mooy dem dama koy tàggu ji bind ko lettre, dama tontu, yor naa ci wax ñaar, ñett wala ñeenti lettre ndeysaan. Waaw. Beneen ba Madieng Khary Dieng ngeen xam dafa nekk préfet Kaolack. Defe de sëñ bi xamu ko. Nee na mu ñëw fii gis soxna si ne ko dama bëgg ne siyaare si am laat Touba Belel, waaye dama xamul su ma nee, mu ne ko boo demee da nga laaj ku ñuy wax Cheikh Goubé. Cheikh Goubé moom xamoon na ko bu yàgg fii ci kër sëñ Fallu. Ne bi mu àggee Cheikh Goubé gis ko ne ko ñëw toogal tuuti, sëñ bi dafa am ku ñuy waxtaan ci garab gi, waaye bu noppee rek mu yóbbu la ca. Nee na mu toogee mu bi sëñ bi xëyee feex mu dem wax ko, mu ne ko na agsi, defe nga ne xamu ko. Nee na mu nuyoo kii Madieng Khary Dieng la nangam nangam, taalibe sëñ Fall nangam nangam. Mu ne waa ji kii xam naa ko bu yàgg. Ba may góor Daaru Salaam Tuubaa bokki barga, bàyyam ñëw na fa ba am fa ñetti fan. Te moom ñu xam woon naa ko ci kër Sëñ Fallu, boobu day gone nag, waaye xam woon naa ko ci kër Sëñ Fallu. Waaw, nga xam ne du fàtte. Maanaam xóotu zakir bi moom laa bëgg a wax. Zakir, loolu moom Yàlla da ko cee may. Waaw, loolu moo tax loolu sëñ bi wax ne sëñ bi lii xamu ko woon bi nekkee ci daara ji, waaye nangam ak nangam. Waaw, maanaam sëñ bi lii dañ ko ko sol. Waaw, dañ ko ko sol, waaye liñ ko sol dafa bari. Waaw, liñ ko sol dafa bari. Mu feeñ ci wàll gépp nag, ci doxalinam, digganteem ak alxuraan, doxalinam ak ñu ko wax, digganteem ak njaboot gi, digganteem ak dëkk bi, digganteem ak yoon yi, digganteem ak kilifa yi bokk ci yoon wi sax. Digganteem ak kilifa yi bokk ci yoon wi nga xam ne ku ci ne seqoon na ak yow ay teraanga yoo xam ne bu la teralee da ngay tiit. Waaw, bu la teralee da ngay tiit, te itam da koy def ngir Yàlla. Waaw, du ci seet ba xam yow da nga ko delloosi wala doo ko delloosi, wala da nga ko wax, doo ko wax, da nga ko sant, am soxla ci loolu. Da ko def ngir Yàlla rek. Waaw, te fu ngeen jaar du ko fàtte. Yow mi jaar ak moom foofu mën nga ko fàtte, waaye am du ko fàtte. Waaw, loolu te Yàlla dogal loolu itam ci la yar ak njabootam nag, ndax njaboot gi fa tabaarakallaahu li ko tàmbalee sëñ Sidi ba ñu ci des ñëpp mosuñ ci dégg kenn ci lenn lu dul noona. Loola lu ñuy war a sant Yàlla la. Te gis ngeen daanu, maanaam daanu, lu ñu tudd daanu koy def, nga xam ci mujj gi njabootam góor yëpp Sëñ Tuubaa leen tuddee.
Njaboot gu jigéen ñëpp Soxna Jaara. Kon bu ko defee rek nga xam ne kooku ma ngay wane yoon. Ma ngay wane yoon, wane ak bëgg Sëñ Tuubaa, wane ak topp Sëñ Tuubaa, wane ak doylu ci Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax xam nga ne ku toll ni roi Arabie Saoudite, comme ne jox ma sa projet yi maagaleel la ko, te ambassadeur bi la koy wax wóor na ne boo ko joxee dana ko jox, nga ne ko man liggéey Sëñ Tuubaa du ma ko jox kenn, loolu doylu mën a ko weesu. Loolu doylu mën a ko weesu. Te ñu bari bu leen ko waxoon neneen la ñuy doxalee, neneen la ñuy doxalee. Gis ngeen li bind lu ci ay kaamil, li mu jàng lu ci alxuraan, ak li mu def lu ci xasida yi, xasida yi li mu ci mokkal ak li mu ci daan jàng dafa yéeme. Waaw, li mu ci, te lu mu ci def istishhaad di ci seede du ko xalaat. Waaw, li muy wax rek mel ne bayti waa ko wax ma maa ngi nii, bayti waa ko maa ngi nii, waaw, aaya bi ne ko maa ngi nii. Waaw, loolu moo tax ay discours am rek lu mat a gëstu la. Waaw, lu mat a defe na Hizbut Tarqiyyah def nañ ci ay liggéey. Waaw, mu ngoog. Waaye liggéey yu mat a gën a xóotal la, yu mat a gën a, ndax mën nañ cee jariñu ba tey, ndax saa boo ko déggee maa nga jàng ko day mel tey la ko wax. Waaw, day mel jàng la ko wax. Te at yi mu fi dund, dañuy wax ne yàgg na àdduna waaye guddul fan lool. Ndax 75 ans daanaka ci sax bëriwul. Daante mooy moyenne bi nga xam ne li ëpp ci waa kër sëñ moom lañ dund. Sëñ bi moom la dund, moom la dund, waaye nit ñaa ngi koy dépassé léegi. Dem ay 80, 90, 80, 100, Yàlla ñu Yàlla mayul toll noonu. Waaye teewut 75 ans yi mu dund dafa remplir. Boo ci dindee at yi muy sàkku xam-xam ak at yi mu toog biir sëñ bi, da ngay fexe, da ngay gis ne day mel ni kon li ñuy wax yàggut àdduna waaye gudd noo fan. Ndax tur du fi génn ba faaw moom. Te loolu moom du fi far ba faaw. Te loolu ci lu mu liggéey la, ci lu mu liggéeyal njaboot gi la, lu mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa la, lu mu liggéeyal diine ji, lu mu liggéeyal réew mi. Waaw, bu ko defee rek, dañuy ñaan rek bis bi daal ñu àgg ci ak jàmm. Di ñaanal sëñ si itam Yàlla yokk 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 wér, Yàlla guddal fanam, guddal suñu fan ñun ñëpp, Yàlla aar ñu, aar njaboot yi. Waaw, te Yàlla taas ci barkeb Cheikh Abdoul Ahad. Dafa am ay jamono loolu laa da daaneel lu xorom sama diggante ak moom la moom itam. Bi Yàlla dogalee ñu jógee ci njàng mi, dafa am ak projet bu ñu fa doon xalaat. Waaw, ci njàngaleem mu rëy rek ak xëyam, maanaam ci gàttal dafa am benn projet hôtel bu ma bëggoon def fii Touba. Def nag samay plan ak sama yëf yi fa nag, am sama terrain, am autorisation ba yëpp amoon naa ko. Mais nag bala ma ci def dara nag dama ci waxtaan ak sëñ bi, sàkku ci ndigal. Bi ma ñëwee nag, xam nga kuy doo jóge ci njàngum droit rek, boo waxee nit da ngay defee ne li ngay wax moom da nga ko mën nga convaincre. May wax ak moom gis muy muuñ rek. Ne ko waaw, ndax day am loo xam àdduna day dox, boo demee Madinal Munawwara am na dalukaay nangam nangam, Makkatal Mukarrama am na ko te ñu ngi ci saaba, te Touba mooy Seexu Madina nangam. Ma gis muy muuñ. Ah, tey da xam naa affaire bi moom ma waaw. Dama xalaatoon nag dafa barab yoo xam fu ñu dalal ay gan daal, ndax dëkk bi dafay xaw a xat. Xam nga suñu kër yi, d'accord, kàlla ni mel kii na, waaye day am ñoo xam tàmmuñu ko. Bëggoon nag fàggu barab yoo xam bu ñëwee danañ fa mën a dallu nangam nangam, mu nekk barab yu ñuy yaxantu, bu ñu liggéeyee ba noppi am dara mën caa kii. Wax mu ne waaw, mu déglu moom noppi nag mu ne waaw, loolu de baax na lool, waaye nag gan maanaam ni mu la ci tege ci yoon ak lam la ciy déel mooy yéeme. Mu ne gan day ñëw ak jikko ju soob, jikko ju ko soob. Ku ñëw jikko ju la soob nag kenn du la indi fu ñuy wattu. Te yow ci ñi war a tëkk bi nga bokk. Loolu bu ko maa ngi xool plan bi dama ko dugal ci démb bu woowee rek maa ngi xool ba xam fu mu nekkati léegi. Te architecte Moussa Fall moom defaloon plan yi. Xam nga Moussa Fall moo ko daan defal, moo doon defal yi ñoo yokk jumaa ji yëpp. Mu rak ko Abdou Karim Fall. Waaw, moom la ñu booleel mu def étude yeeg plan yeeg yëpp. Ba ne nag ba contacter ay banque ba ñu toog ay financement. Ñu ñëw nag defe ne dana daal moom ndigal la ci des léegi. Mu wax a wax ba ne, mu ne waaw, gan de mu duma mën. Gan day ñëw jikko ju ko soob. Ku ñëw jikko ju la soob nag doo su ko yóbbu fu ñuy wattu. Te yow ci ñi war a wattu dëkk bi nga bokk. Toogal rek da nga daje xéewal. Ba da nga daje xéewal googu nag ak toogal rek boo ñëwee laa lem def ci teg ba léegi mi ci. Waaw, nga xam mu njàngale. Waaw, raisonnement bi ngay dégg, raisonnement bi. Gan day ñëw jikko ju ko soob te mooy li am. Waaw, te ku ñëw jikko ju la soob nag kenn du yóbbu fu ñuy wattu. Waaw, fu ñuy wattu te yow ci ñi war a dëkk wattu bi nga bokk.
Ginnaaw dafa fay, bu xasee fay naan dama fay sama
xaalis. Waaw, sama fay sama xaalis rek, waaw, seen yoon nekku ci, damay def sama néeg la may def ci seen yoon kenn nekku ci. Waaw, nga xam ne rek ak yu bëree bëri nag, yeneen ak yeneen yu bëree bëri yoo xam ne te noonu la jàngalee réew mépp nag, képp ku mos a jëflanteeg moom, ku mos a jëflanteeg moom, noonu la jàngalanteeg yow. Du bëgg nga def dara lu ñuy xebete yoon wi, wala dara lu ñuy yebe yoon wi, wala dara loo xam ne ko gis ne, ah, xanaa nangam ak nangam. Waaw. Am na jamono lu mun na ci daaneele, dañu fay natt ñu jël moom may liggéey LONASE. Dama faa def semaine génn ci LONASE génn, mu ne daal waxuma la sëriñ bi, waxuma la Touba, waxuma alxuraan ji, waaye Cheikh Abdoulaye bis bu déggee ne maa nga LONASE, xamu lu ma koy jàkkaarloo moom ak lu ma koy wax. Bu ne ma loo fi def, xam ne nga xam loolu bokk na ci li ma doon tax a bàyyi, te boobu mi ngi fi. Waaw, boo ci li mi ngi fi. Muy koo xam ne sax bi ma ko mujjee gis ak bi mu làqoo soriwul, daanaka mën a wax ne semaine, daanaka semaine wala ñaari semaine boobu, xam nga ci koor ga, xam nga ci koor ga la dem.
Fekk ma dem fa di ko ziyaare ji nii ndeysaan ak suba bu xaw a daaj boobu mu ci kër gi sëñ Tuubaa gi. Bi ma agsee dama fekk ñu ne ma sëñ Samba ya fa nekk. Sëñ Samba nekkee booba sëñ Sam téere yi mu doon traduire moom la war moom la koy tàggatoo ak moom pour mu ñaanal ko pour mu dem Maroc vérifier ko correction yu mujj yi. Bi sëñ Sam àggalee ma bëgg dugg ñu ne sëñ Mudu Badar tam da ko woowoon. Sëñ Mudu Badar tam ñëw, xam nga itam ku jaxasoo nag moom la. Dugg ci moom yàgg lool ndeysaan. Ma door a dem nag joxaale ko kaamil te Yàlla dama dimbali woon itam saa bu ma koy ziyaare dama ko yóbbul kaamil. Waaw, ndax xam ni mel ci alxuraan. Waaye ma gis saa bu ko joxee ci dënn bi la koy teg na sëñ Tuubaa daan def. Nga xam keroog kaamil bu ma yóbbaale gannaaw ba sax gis naa ko mu naan ma Mudu moom sa kaamil bu rafet, sa kaamil bu rafet na lool de. Mu ne ko alhamdulilah rabbil alamin, Mbàkke sant Yàlla. Waaw, léegi nag ci lañ ko ziyaare noonu ci koor gi. Xam nga ba ñu waree rek la dem Touba Belel. Après mu ànd ak sëñ Modou Bousso ak sëñ Sam moom fa Yàlla def bokk bi ñuy dem Maroc ñoo bokk avion. Waaw, bi ñu fi jógee dem Espagne, am fa semaine, dem Italie fa la ñu xew-xew bu fekkee mu di 89, xew bu diis lool, diis te bette lool te metti lool ndeysaan. Waaw, bu ko defee rek mooy koo xam daal sëñ Abdou Lahad ni ngeen ko mën a xamee daal mën nañoo wax lu bari bari ci tundam gu tedd ga, mën nañ cee seede yu ba dama tënk rek point yu bari, waaye li ma wax lu nekk point bu ne mën nañ ko tas wax ci lu baree bari loo xam mën na caa jëriñu. Waaw, ci digganteem ak mbokk gi, digganteem ak alxuraan, digganteem ak Sëriñ Touba, digganteem ak dëkk bi, digganteem ak kilifa diine yi, digganteem ak adduna sax, chef d'État yi ci àdduna sax. Waaw, mën naa ñoom ay relation yoo xam ne lépp relation respect ak xam boppam. Waaw, ak personnalité murid bi mu imposé nag moom. Waaw, personnalité murid boo xam ne moom fi nekk ku bëgg a nuru murid sax da nga sol bàyyi laat. Waaw, boo solee bàyyi laat rek ñu xam ne kii ab murid la. Waaw, te am na jamono loolu ñu bari dañ koy moytu. Boo dee murid sax da nga koy xaw a nëbbu. Waaw, da nga koy xaw a nëbbu ndax booba li xewoon booba. Waaw, kon nag bu ko defee rek ñuy sant baax rek, xam naa bëgguñu gën a guddal, ñaan rek Yàlla ñu àgg ci ak jàmm rek, te liñ ci taatan lépp Yàlla da defal ñu ko. Te yéen ñu leen di sant, leen sant yéen ñu boole ci liggéey bi. Waaw, ndax liggéey yu moom ku la ci boole rek bëgg naa dimbale. Waaw, jërë ngeen jëf. Sëñ Abdou Lahad moom sëñ Abdou Lahad ñëpp la. Waaw, jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla fayal na ko te Yàlla taas ñu ci barkeem. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Mamoun, waxtaan wi am na solo lool, tabaarakallah. Jàngale na, yeete na, yaatal na itam. Indil nga nu wet yu bari yu wuute ci sëriñ Abdou Lahad yoo xam ne mënees na cee jànge, mënees na cee roye ci wàllu doylu, personnalité, gëm sëriñ Touba, ubbiku, yaatu dënn, xam-xam, macha Allah. Wet yu baree bari indil nga nu ko ci diggam ak kilifay diine yi, diggam ak bokk yi, sa digganteeg moom tabaarakallah, diggam ak Cheikh Mamadou Fadel. Waxtaan wi yaatu na, am na solo lool. Noo ngi lay ñaanal suñu borom guddal fan wi, yokk wér gi, yéene yi nga am ci liggéeyal ko Serigne Touba, suñu borom may la ci kàttan ba nga def ko ni nga ko bëggee. Di sant bokk yi nu àndaloon ci jataay bi, di fàttali rek ne noo ngi waajal màggalu Serigne Abdou Lahad ni nu ko baaxoo defee, di 23 fan ci weeru korite, di ñaan nu àgg ci ak jàmm. Kon lii mooy jataay bi nu leen indiloon ci waajtaayu màggalu Serigne Abdou Lahad. Yàlla sunu borom yàlla na nu may ak dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
عند ذوي الخمور.